Tine, ana say mbokk? Man gisuma say mbokk démb. Xanaa xamoon ni Tapha Tine, yow yaa jiitu ci géew bi, mais bi nga summeekoo taxaw, foofu lañ la ma ne, foofu lañ defee liñ lay def lépp. Su bi Balla Gaye tëggee ndënd mi, bi mu tëddee ndënd mi, ci la lépp loo amoon te xanaa xamoon ni foofu lañ la gañ. Xanaa xamoon ni yow Tapha Tine, sa bëre bii maara day taali li naroon a génn fii ma ko wan. Waa ana sëriñ si? Xanaa yéen li ngeen war a gis, xanaa xamu leen seet? Xanaa li ngeen war a gis, li ngeen war a wan, dañ leen koo wanul. Waaye man de sama nii la ma wanoon, la ma gisoon ak yéen li ngeen gis bokkul. Tapha Tine, yow ana say mbokk? Bi nga summeekoo fa la lépp toje. Xanaa xamoon ni yow ña la doon defal dëgg lañ waroon a def, defuñu ko. Xanaa xamoon ni yow dangaa waroon a saraxa li nga am ci at ay dàll, ay dàll, parce que yow bi nga duggee ba summeeku, xanaa xamoon ne ndënd moomu bokk na ci li la tojal. Xam nga yow yaa ngi naan gisatuma, mais Tapha Tine, maara day tàlli, maara day tàlli, maara day tàlli. Man de liñ ma wanoon fii, ah Tapha Tine, yow say mbokk bëgguñu la. Ana say mbokk? Te ci làmb ji lépp bu ma naan say mbokk, say sëriñ a tax, say sëriñ moo tax ma naan la ana say mbokk, parce que yow avant ngay sëgg sa lépp yàq nañ ko, avant ngay sëgg sa lépp yàq nañ ko. Ndënd moom ñu la tëggal boobu, sa lépp yàq nañ ko. Man lii ma ko wan, sama leget gii ma ko wan ak sama ndox mi. Ana sëriñ si ak sama xottu gerte yi ñoo ma wan mbir mi. Léegi yow Tapha Tine, man ba ma nee ana say mbokk, say sëriñ laa ne ana ñu Yàlla bii. Waaye seexu Yàlla bii, bu ngeen gisee may bañ seet ci TikTok, lenn rek la, waaye ñi ma xam-xam nañ ma. Xanaa xamoon ni nit a ngi jàpp yoon sax di dem, boo woowee seexu Yàlla bii, bu yoon wa dee nangam, ndax lépp ci sarax la, sarax lu mënul amul. Xanaa xamoon ni nit a ngi dugg ci sëy, woo seexu Yàlla bi, man sa tur rek laa soxla, sa turu yaay, laajuma la benn soxla. Bu amee 10 minutes ma wax la lépp par benn par benn. Ñi ko xam ci man, man samay client randu tooguñu de, samay client randu tuwuñu, samay client randu tuwuñu, parce que sëy, nit a ngi dugg ci sëy, nga seetloo seexu Yàlla bi, man la sëy bi bu ci dugg, parce que seeni rawaan àndul. Xanaa xamal ne rawaan day ànd, rawaan day ànd. Mën ngaa neexal rawaan bi, ñu def saraxu rawaan yi, neexal ko, nga dugg ci sëy bi, sëy bi normal baax, parce que kenn du tëb dugg ci yoon, kenn du tëb jàpp ko te seetoo ko. Place kenn du tëb dugg ci te seetoo ko. Kër kenn du ko samp te seetoo ko. Kenn du dugg ci dara te seetoo ko. Léegi nag mooy waral ñooñu nga xam dañuy dugg ci dara ba pare génn ceeg neen, wala ñu am problème comme démb li daloon Tapha Tine, parce que dañ ko war a jàppale, jàppale wuñ ko noonu. Buñ ko jàppale woon, bi mu duggee ci làmb ji ci la léppam yàqu. Ñan ñoo ko yàq? Foofoo jara laaj, parce que lañ ko waroon a defal, defaluñ ko ko. Am na ci sarax boo xam yow génne woo ko, am na ci loo xam la nga war a def bis ba nga ko waroon a def, am na ci luñ la rayal, benn mala buñ la rayal, bis bañ ko war a def defuñu ko. Ki ko def na ko wax, bis ba mu ko waroon a def defu ko. Te làmb ji démb la, démb la dimanche, démb la dimanche, tey la altine. Yow lañ la waroon a defal, bis bañ ko waroon a def defuñu ko. Man nag seet sa tur rek laa soxla, sa turu yaay, ki seexu Yàlla bi. Yàlla jël sama seex bàyyi ma fi, ma yor sama bagaasi maam. Soo ma woowee sa tur laa soxla, sa turu yaay, damay seet ci ndox, sa tur rek laa soxla. Damay seet ci béjjën beeg seetu bi, ci lay xamee say rawaan, ci lay xamee at ba nga judd. Ba ma ci Yàlla xëree sax damay tuddi tur. Am na ñu may dégg bitim réew, tuddal naa leen ni tur ba yàgg, dañoo tiit ni ma soxla si fan nga nekkoon. Man leen maa ngi fii. Li tax may bañ seet ci TikTok, soxna Xadi xam na seetam, seexu Yàlla bi xam na seetam. TikTok bu ma la ci seetalee wax la, dañuy commencé jeex sa tur ak sa turu yaay, te dañ lay xam, te ku xam foo jëm doo yegg.